Li ma bëgg ñu wax ci, est-ce que du manipulation aussi? Mi ngi ci comment moom Ousmane Sonko? Est-ce que du moom dafay manipuler nit ñi, yéen ngeen di ko ci jàppale ci manipulation boobu? Parce que dégg nañ sëñ Moustapha Sy ci gàmmu gi mu wax ko que ni bi ngeen fa àndee moom dafa xam-xamlu waaye dara dalu ko. Loolu mu wax ko di kilifa, xam nga ni kenn mënul weddi wax ju mel noonu. Est-ce que yu mel noonu du tax ñu jàpp ni seen lépp li nga xam ne da ngeen koy teg mu jëm ci Ousmane Sonko, manipulation moom moo ko lal?
Pape, fii lu fi nit wax rek boppam la engagé. Man Mbodj, yow mënuloo fexe ba surtout nit ku baax ma di ko wax lenn.
Non mais non, loolu wax loo ma la ko surtout nit ku baax.
Ah non.
Non mais non, xam nga li nga xam ni dafa dem ci place publique bi. Non, lii dem ci place publique bi, ñëpp dégg ko, war nañ ci mën a wax.
Responsabilité am la. Da ngay nekk ba gis ko ni ko goru Yàlla yi nga xamee ni jote wuñoo ak yow dara, lii nga leen wax fu mu tegu. Te nag du lenn lu ma ci metti man, parce que à partir du moment où benn sëtu Alaaji Malick ki ma ko ci séqal muy Serigne Mbaye Sy Abdou, bu ma ko waxoon du ma naqare. Ku baax ki nga xam ne defuma sax taalibe, doomu bàyyi la ma def, muy xalif général des Tidianes, doomu bal xaw mi jooju nga xam ne ku xam baayam xam ni mu mel, te fa mu toog baayam du ko fa jële. Du ma tooñ, du ma wax lu ma naqare, du ma def lu ma naqare. Kon leneen lu ma nit wax daf may neex. Maanaam Ousmane Sonko nag moom laa gën a mën a weddil ni sama bopp. Mësuma koo gis muy manipulateur, mësuma koo gis muy def lu mu gëmul, mësuma koo gis muy wax lu mu gëmul. Leneen la ca des nag, yow yaay wax, nitay wax ba ci biir nga xam ne yow li ngay wax noonu la wala du noonu, wala nga wax ba dindi ko, wala nga wax ba attaqué nit, wala nga wax ba tooñ nit. Waaye ñun amuñu ci def, amuñu ci dindi, amuñu ci waaw, amuñu ci déet. Responsabilité la, c'est sa responsabilité.
D'accord.
Moom mi ko wax.
Alors mais léegi, xam nga dafa am foo yóbbu wax ji, mooy ci kilifa diine, mais nañu ñëw ci coalition bi ngeen bokk.
Waaw.
Mu nekk ci aussi sëñ Moustapha bokk ci.
Waaw.
Ah mais loolu ko si bu fekkente ni am na.
Moom est-ce que au nom de la coalition la ko waxee?
Non, xam nga bi muy wax, mais wax na lu bëri loo xam dafa concerné coalition bi plusieurs fois ci biir discours Non, ci lu bëri loo xam ne wax na ko.
Ci lu demee nan? Man xam nga gàmmoowuma fi.
Waaw, non mais loolu laa lay
Man maa ngi gàmm gaa ma fekk New York.
D'accord, man maa lay wax. Wax na lu bëri loo xam ni concerné na coalition bi.
coalition
Alors donc bu fekkente ni mënoo ci wax parce que peut-être mbiru kilifa diine wala leneen, mais da ngeen a bokk coalition.
Waaw.
Da ngeen a bokk coalition.
Mais man de
Mu yëkkati kàddu yooyu wax ni ba ngeen demee di seeti Ousmane Sonko, mais ba muy xam-xam lu ci seen kanam la. Yéen a ko complot, yéen ñëpp ci seen biir.
Déedéet, complot moom amu ci. Man du ma dox ci complot. Man mënuma toog ba toll fii ma toll, kenn bëgg ma dugal ci complot. Du ko Yàlla bind, du sëriñ bi ma yaakaar, du sëriñ ba ma bokkal, parce que loolu la ma Yàlla defal muy xéewal ci man. Man dama bokk kër Seydi Hadji Malick, jébbalu Touba. Donc man ñooñu ma bokkal am cër ci ñoom, comme ni ma la ko waxee nii, sëñ Moustapha, sëñ Mansour Sy mi nga xam ne mooy xalif général des Tidianes, di sama wax dandoo ca kër ga, ak sëriñ Mbay, sëriñ Babacar Sy Abdou, may wax ak ñoom, ñu xam lu nekk ci man, may di leen wax li nekk ci man. Ñooñu samay wax dandoo lañ. Quant à coalition bi nag, posé guñ fa problème bii nga wax guleet.
D'accord, alors.
Coalition bi moom en rien concerné wu leen, parce que waxuñu ko fa, tojjamte wuñ ko fa, teesante wuñ ko fa, parce que suñ ko fa waxoon keneen ay tontu ku dul man.
D'accord, donc loolu dégg naa li nga jox. Coalition bi moom, li ñu fa wax ci coalition des leaders mooy lu dàq Khalifa Sall ci coalition bi, loolu wax nañ ko fa.
Loolu weesu nañ ko.
D'accord, waaw, mais weesu nañ ko, mais dafa am fu may ñëw.
Waaw.
Fi may ñëw mooy li nga xam ni dàq boobu jur na ko ci Assemblée nationale. Nga nekkoon député à l'Assemblée nationale. Nga gis jafe-jafe yi nga xam ni mën na ko jur. Perte de poste yi nga xam ni mën na ko am, wala loolu yëpp ci ay conséquences jar na ko pour que Khalifa Sall ak ñi mu àndal ci taxawu mën a génn ci coalition bi, ak ndax itam comportement bi ñu jàpp ni loolu la def jar na jël décision bu mel noonu?
Jar na ko bi nga wax rek ci laa lay tontu ne ñun bi ñuy def élection législative, discuter nañu est-ce que ñun comme que xeex nañ ñu fexe nañ ba suñu liste bokkul, nuñ ko fexee ak ku ko fexe xamuñu ko, nuñ ko defee xam nañ ne daal benn nit moo bëggoon suñu liste du bokk, muy Macky Sall. Kan moo ko ko yombal xamuñu ko, kan moo ko ko offrir sur un plateau d'argent xamuñu ko.
Aïda.
Ñun daal xam nañ Non, attends.
Khalifa nga bëgg gaaruwaale ci loolu. Non.
Gaaruwaale yow, non.
Non.
Man waalo waalo laa, lu ma bëgg a wax.
Non, Aïda.
Lu ma mënul a wax toog fay jooy. Non.
Non.
Ngagne, bul ma dugal ci lu ma waxul.
Aïda, non, déglu ma.
Non, Papa Ngagne, yow gis nga yow sa émission dafa metti parce que xam nga lan la. Yow doo dégloo te da ngay jël nit di ko dugal ci gaam bu mu nekkul. Man dama weesu loolu. Dama la bëgg a wax suñu liste ba ñu ko rejeté, supputation yi bari na.
Ñun ñu walanteeru ni kenn du fi wax, na ñëpp noppi. Ba ñuy ba ñu ba ñu ba ñu ba nga xamee ne Bu kenn critiquer kenn, parce que liste bu ñu ko defaree di ko déposer, am na ay responsabilité, mais kenn tuddul kenn.
Ñëpp noppi pour lan? Ñëpp noppi pour lan?
Ñu ànd ànd gor boobu. Teewul ba ñu nee est-ce que dinañ dem wala déet, parce que jàpp nañ ne atteindre nañu. Mais man maa jëkk ni nañ dem, parce que maire Bambey bee, waa Bambey xamuñu ko. Te teewul fal nañ ko. Kon nag nañu dem. Ba ñu demee ak sunuy suppléant, mais fooguñu woon ne dinañ yóbbu ballottage état kii bi, majorité bi. Fooguñu woon ne dañ leen yóbbu ballottage, parce que dañu dem gunge sunu ay suppléant. Comme nag boobu du ay caageenu ndax jar na nangam, parce que jar day mel ni dañu am des calculs mercantiles pour seet est-ce que lii lañ ci bëgg wala lii lañ Waaw.
Mais dàq bi dàq bi bi ñuy jël décision bi. En tant que leader, yaa ngi woon toog.
Leader yëpp a toog, kenn mënu koo weddi, du Aïda Mbodj, du keneen, maa ko gën a jege ci bokk, mais ñëpp a toog.
Ñëpp ne nañ ko dàq.
Ñëpp a toog. Ba ñuy wax, kenn newul affaire u dàq. Xam nga lu ñu wax? Ndax dinañ dem ca dialogue ba wala du ñu dem ca dialogue ba? Ñëpp ne mënuñu dem ci dialogue boo xam ne diggante le 8 ñu ne nañ àtte Ousmane Sonko ndax Mame Mbaye Niang, le 16 nañ àtte Ousmane Sonko ndax Adji Sarr. Diggante boobu ñuy persécuter Ousmane Sonko, bu ñu président Macky Sall woowee dialogue, du ñu dem. Parce que mu ngi mel ni dialogue bi obligation la, d'autant plus que ci réew mi lañ dëkk. Ñuy woo ay avocat naan leen nee leen seen waa ji na dem ca dialogue ba, bu demul ci dialogue bi dinañ indi dossier diw, dinañ indi dossier diw. Pape, xam nga lan mooy problème? Lu dul dëgg mooy dialogue bi tax ñuy génn état de droit. Justice amul ci réew mi. Naan boo deful lii ma def la lii, boo defee lii ma def la lii, loolu du dëgg, du yoon. Nañu def état de droit.
Mais Aïda, yàgg nga ci état yow itam.
Mais ñun
Yàgg nga ci état. Yow am ci responsabilité yu bëri. Ànd nga kook Abdoulaye Wade.
Waaw, bi après.
Mais non, lu c'est-à-dire lu ko jiitu Abdoulaye Wade, Abdou Diouf.
Lii Ablaye Wade Lii Ablaye Wade du ko def.
Non, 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 non.
Pape Ngagne, lii ñu def Ousmane Sonko, Ablaye Wade jomb na loolu. Parce que gis nga nag, démocratie ak ngarmi la, te garmi googu ku ko mënul doo def gar démocratie. Wax nga ko ba tey ci say chronique yi nga xam ne man xamatuma sol te dootoo ko def, parce que da nga ko daan def, nit ñi di ci gis seen bopp. Chronique yooyu daan nga wax justice, daan nga wax démocratie, te soxla nañ ko lool fii ñu toll. Ndax gisatuñu démocratie, gisatuñu justice. Bu ñu jógee di napp nit ñi ba fàttaluy démocratie, justice boobu la ñu bëgg mu adossé wu ci état de droit, ñu def droit. Quant à ñun nag, Yewwi Askan Wi, ñun dañu waxoon ñetti principe. Dañ ni principe bi nga xam ne moo jëkk moo di kii nga xam ne mooy président Macky Sall. Def nañ suñu coalition, waaye du àddina du koy yàggee ba kenn am accointance ak moom. Daal dee ne bu ñu demee campagne, ku nekk bu la neexee nga dem campagne.
Ay la yéwén.
Ku nekk nga dem mën ngaa dem defi campagne, waaye bu ñu demee campagne bu kenn attaqué kenn. Suñu demee deuxième tour, candidat Yewwi.
Non, li nga bëgg wax campagne mooy présidentielle. Moom nga bëgg wax.
Présidentielle.
D'accord, voilà.
Présidentielle.
Ok.
Buñ ca jotee, ñu ne dañuy ànd ci local, ànd ci législative, présidentielle, ku ko mën na dem.
Man de li nga wax nii, dama gisul faute bi Taxawu def ba mérité ñu war leen a dàq, parce que li waroon.
Ñun toog nañ 2 semaines di toog nañ une semaine di discuter.
Bu dee ci local Mais bu dee ci local ànd ngeen ko.
Waaw, mais toog nañ une semaine.
Non, bu dee ci local ànd ngeen ko.
Ci dialogue ba wala déet?
Non, bu dee ci local ànd ngeen ko.
Yewwi dañu ne duñu dem ca dialogue.
Non, dama ni non, xam nga loolu beneen étape.
Non, pour gàttal la, pour nga bañ a sore. Yewwi ñoo ne duñu dem ca dialogue ba, mu ne may leen ma. Ma indil ko benn article boo xam ne Mamadou Ndiaye moomu, maire ba nekk Thiaroye, moo ko def ni ñun dañuy dem ca dialogue ba. Ma ne ko Mamadou Ndiaye de lii mu def, xale Yewwi ya nekk Pikine ñu ngi ko bëggoon a tontu. Mu ne ma dinaa ko woo. Ñu toog ba mu yàgg, Habib Sy ñëw ne Khalifa nee na ñu may ko, mu ngi continuer waxtaanam. Mais booba fekk na ñu def tour leader yi, ku nekk ne du dem ca dialogue ba ci li la concerné ci sa parti. Ba ñu jàpp ne nekk na benn baat bi nga xamee ni ñëw na ne dafay dem, nangul nañ ko mu dem ci dialogue ba. Mais ñun booba temps fi Yewwi toll ak fi ñu toll ci persécution Ousmane Sonko, man yaakaar naa ni booba buñ ca demoon, waxuma la sikk, waaye kon di nga ñu joxañ baaraam.
D'accord. Alors
Segum ñun fii ñu toll, ñu ngi ci ay sunu ay pexe, ñu ngi ci sunu ay communiqué, nga nekk naan dañu seetaan Ousmane Sonko. Yaakaar naa ni diggante ñaari procès yooyu ak ni ñu jege yoo ñu di ñu woo dialogue, yaakaar naa bu ñu demoon dialogue, àddina sax dinañu bàyyi.
D'accord. Alors fi ma bëgg ñu ñëw ci mooy ci charte Yewwi.
Waaw.
Buñ ci revenir.
Waaw.
La ñu waxoon mooy nañu dem ci local, dem ci législative, présidentielle, ku nekk xom nooy liggéeyantee ba bokk ci. Du loolu ngeen waxoon, non?
Waaw.
Mais du tey ci loolu ngeen nekk.
Waaw.
Yow yaa ngi xool nooy nekkee président. Keneen ak keneen mi ngi xool ñi nga xam ne ñoom ñooy ay leader ci biir Yewwi, kenn ku ci nekk. Mais loolu ci la waa Taxawu nekk.
Waaw.
Mais loolu lan moo ci war a mën a indi problème bu nga xam ni indi na séparation ba jur conséquence tey Assemblée nationale tàqalikoo am ci seen biir ba groupe parlementaire bi ngeen bokkoon tey tasaaroo na?
Papa Ngagne, keroog bi nga xamee ne assemblée, docteur bu baax boobu nekk Rufisque, muy docteur Oumar Cissé, taxaw na wax li ma président Macky Sall def muy antidémocratique. D'abord affaire Khalifa la jëkk a wax ni lu mel nii def nañ ko Khalifa ba tey. Daal dee ni tey suñu indee ay texte bëgg a réhabiliter Khalifa, qui peut le plus peut le moins, nañ ci boole Ousmane Sonko. Waa Bennoo dañ ni bërit, waa Taxawu jóg topp ca, ñu bàyyi waa Yewwi ñu toog. Yàlla bi nga xam ne moo xiir Birame Souleye, ba léegi xaw ma kan la. Birame Souleye yéeg ci bureau président, fekk fa président groupe parlementaire bu Bennoo, fekk fa président groupe parlementaire bu Wallu, fekk fa koo xam ne mën nañ ni moo représenté Taxaw, muy Abba. Looloo mën a tee ñu ne Yewwi fekke wuñ ko, luñ doon def kenn xamu ko. Mu daal ni jëmm dugg si, parce que góor fit dugg si ni leen: "Qu'est-ce qui se passe ici?" Ñu ne réunion de groupe lañ doon def. Mu ne ko du réunion de groupe, parce que man maay président wu sunu groupe te man tooguma. Gis nga Pape Ngagne, waxtu woo xamee ni sa tubéy yu xarit fekk nga ko ci sa noonu, da ngay moytu, surtout koo xam ne fu mu toll mu ngi lay gasal. Man yaakaar naa ne li ñu jot a waxante Assemblée nationale doy na sëkk. Keroog bi nga xamee ni entre les deux procès, man ñaari procès yi, man la ma nekkoon laa doon revendiquer, la ma nekkoon 2021 laa doon dëggal. Moo tax ma def sama conférence de presse résidence Mamoun, ñu taxawu ko. Luñ may yàkkul ñaari xale yooyu di Abba ak Barthélemy, dañ ko fàtte. Dégg nga, dañ ko fàtte ndax rek Ousmane Sonko mooy champion. Waaw, Ousmane Sonko wutal ñu 80 députés du champion. Ousmane Sonko, ku bëgg a dem sa dëkk, boo bëggee gagné, da nga naan Ousmane Sonko da ñëw, kon du champion. Ñu ne lu tax may tudd Ousmane Sonko champion?
D'accord.
Alors que champion bi ne xale wu ma ko, lu ñu jëf la ci biir Yewwi.
D'accord.
Ak taxawaay.
Mais xam nga ni yaa leen provoqué aussi, xam nga ni yaa leen provoqué.
Ah, loolu Provocation la.
Si. Provocation la, parce que ñoom dañu jiitu Ousmane Sonko ci politique, am ci taxawaay bu am solo.
Ah, ñun ñëpp ko Ñun ñëpp ko jiitu.
Ca Parti socialiste ba ci taxaw. Non, loolu laa lay wax.
Ñun ñëpp ko jiitu ci politique.
Mais kon loolu provocation la.
Mais lu Yàlla maye.
Mais xam nga ni Mais xam nga ni Mais xam nga ni provocation la.
Yàllaa ko maye. Wax nga ma ko léegi. Mais wax nga ma ko léegi léegi bi nga may wax ni ma sa parti yamul dayoo ak Pastef, ma nangu ko. Mais maa jiitu Ousmane Sonko. Dafa am benn kilifa boo xam ne Yàlla dafa dogal mosoon ma séqoon ak moom waxtaan, waxtaanu jàmm, ndax waxtaan boo xam ne cantante la ak ngërëm. Mu woo ma, di ma sant, di ma gërëm, di ma ñaanal Yàlla. Man ko gis nga 2005 boobu nga ma wooyee di ma sant, booba ministre laa. Ma ni ko te boobu damaa politique ba nekk ministre. Boobu Ousmane Sonko commencé gul politique. Sëriñ bi mu ne maa man ko tey mu raw ñu ci politique. Moo tax comme yow jàng alxuraan, xamal ni Yàlla mooy maye, te ñun ñëpp nañu nangu loolu. Loolu bu dee provoqué, sama bopp laa jëkk a provoqué. Xanaa yow yaay kon mooy Chérif Dia bi nga xam ne dafa dajeek Ousmane Sonko aéroport Ziguinchor, ni ko yaa jël sunu yaay. Dégg nga, kon bu boobaa moom itam na ko nañ ko tàppaas ci loolu. Mais en réalité mënul nekk provocation, parce que dëgg gi lañ wax. Kon yaakaar naa ne yooyu antécédent yooyu, waxuma la sax ci su diggante Yewwi, waxuma la conférence des leaders, mais la jot a xew assemblée, di jël ay wax di ko àndandoog ñooñu nga xam ne assemblée balay kenn di teeral ci Ousmane Sonko lay teerale, balay kenn di wax Ousmane Sonko ngay ak ministre bu mën a ñëw, bu doon ministre buy doxantu sax, il faut ñu indi turu Ousmane Sonko ca assemblée ba. Kooka ku ca ànd ak ñoom, wax dëgg Yàlla, ànd bi dootul neex, te ànd dagan na, tàggoo dagan na.
D'accord. Alors soxna Aïda, radiation bi nga xam ni annulé nañ ko, muy wàllu yoon, nga xam ni tey dañ ko war a delloo ci liste.